Moom lan la def moom? Wax dëgg Yàlla, moom de bi muy opposé Ablaye Wade, foo ko gënoon a fekk mi ngi àndoon ak arñe, nga yaakaar ne ku dëggu la, yaakaar ne dëgg ci la ko teg, ñëw ànd ak Macky Sall. Yaakaar naa contrat yi gën a catastrophique ci suñu wàllu pes ci reeñam lañ ko moom sa Pape Sagna Mbaye sax ko tane. Léegi nag moom rek fi mu toog noonu ba koy wax rek, loolu war na ne war naa xam ne rupture am na fi mu toog, muy Point de Vue, yaakaar naa.
Waaw.
RTS.
RTS 1.
Dimanche ñu di la seetaan en tant que opposition. Toog di wax. Wax dëgg Yàlla am loolu gajoon nañ koo gis. Man nga ne 11 at lu mu néew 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 toog nañ gisatuñ ko woon. Te loolu rek dèjà mooy jël li ñëpp bokk ngar daa jokk. Loolu rek da ngay gis dafa am solo muy Pape Alé. Kon liggéey boobu nga xam ne mi ngi koy def, ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Foofu nga dugg nag nga mayam ma taxaw fa. Parce que dafa am sama doomu baay Mansour Sy Cissé lu mu wax bu yàggul àjjuma Seneweb. Muy lu doy waar bu fekkee ne am na. Te gëm naa maanaam bon am na ci yoo xam ne man li ma gëm mooy sooy wax dara dama lay su may dajj li ngay wax dama koy dajj ci xam-xam. Mais li mu wax ne directeur nu mu tudd?
Soleil.
Déedéet, directeur rédaction bi.
Ah, rédaction.
Daf ko woo ne ko na revoiraat taxawaayam bi muy teg ne ci directeur la ko jëlee, maanaam directeur général moo ko wax. Loolu la nettali. Su nekkee ne dëgg la, lu garaaw la. Su nekkee ne dëgg la te directeur général dégguñ ci moom ne nee na li mu wax mu doon dëgg, lu garaaw la. Kooku waratu fa toog ak ku mën a doon, parce que tamit faluñu président Diomaye tabbul ay nit pour ñooñu di xoqatalaate wala li nga xam ne moom lañ daan gis ci jamonoy Macky Sall di ko gisaat. Nañ bàyyi nit ñi ñuy wax li ñuy wax, parce que bu fekkee da ngaa wax loo war ta wax, li mu wax noonu dëgg la, procureur a ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, dañu auto-saisir. Amoo pour parce que da nga nekk benn liggéeykat, parce que wax na lu neex Ousmane Sonko wala lu ko neexul ngay dal ci kawam. Léegi nag mu des bu dul dëgg, parce que nee naa bu dee dëgg la, te man loolu gëm naa ko, wax dëgg Yàlla am na yu muy wax yu bari du ma ko gëm, mais comme ñi mu ko waxal ñi ngi dund ak yu demee noonu, loolu accusation grave la. Fa lay liggéeyee, agent la foofu di ko teg. Su dul dëgg na directeur rédaction boobu génn weddi ko, wala bu fekkee ne moom tamit dafa fenal directeur général bi, directeur général génn ne lii Mansour Cissé wax santuma ko directeur rédaction bi. Mais bu fekkee ne moom moo ko def, maa ngi ñaan ñu dàq ko, parce que tamit loolu affaire xoqatal yoruñu benn état yegg si fii pour ngay xoqatalaate wala nangam. Doxin wii nga xam ne moom la Pape Alé di dox woo ñëpp, ñun dañoo yor matière, dañoo yor ay liggéeykat, dañoo yor ñu jub, dañoo yor ñu baax. Ñun soxlawuñu ay propagande kat comme ay ñaaxarañ loo wala ñooñu di la waxal, di la fenal, di la sosal, di ci teg pour nga taxaw. Xam nga lan lañu yor? Lu baax lañu yor, dëgg lañu yor. Dañu yor ay jàmbaar, dañu yor ay Ousmane Sonko, dañu yor ay Mabouba Diagne, dañu yor ay Serigne Gueye Diop, dañu yor ay Cheikh Tidiane Dièye, dañu yor ay Moussa Balla Fofana. Bu yàggul ñoo ajuma rek ñoo julloondoo jumaa ji nga xam ne moo nekk ci Séddo bi Ahmed Dame Ndiaye, imam Ahmed Dame Ndiaye di jiite. Teg fa ci interpellé nañ ko sax, parce que jumaa jooju saa yi ñu fi jullee ba noppi dañuy añ. Man tous les 15 jours su ma fa jullee ajuma bi xaj na bi, mais bi ci toppaat fa laay jullee, parce que li tax ma fay taamu di def loolu mooy dama fa fekk nañ ma daan wax ne noonu la yonent bi daan jëfandikoo jumaa, noonu laa fa fekk. Bu ñu añee ba pare toog waxtaan, tànn thème boo xam ne day defar réew mi wala luy nar a gàllankoor réew mi, ñu waxtaane ko. Yooyu ñuy waxtaane dafa doon lu am solo. Moo tax keroog bi mu ñëwee gane si ñu toogul sax ba ensemble bi am, mais saafonte nañ ak yu demee noonu. Kon état bu mel noonu boo ko yoree, am benn directeur bu ñu la wax directeur Le Soleil, mu bëgg a def, bëgg a nekkaat yaa xam mbay biis, dañuy lànk. D'accorduñ ci. Mais conditionnel laa utilisé comme Mansour Sy Cissé dafa taxaw. Bari na lu muy wax ànduma ci, su ma ci àndu damay taxaw dajji ko. Ñun fii am na loo xam ne mettiwul, ku fi fenal Ousmane Sonko dañ koy dindi, ku yàq suñuy wax danga ko dindi. Benn bu fekkee ne li mu wax waxul dëgg, mi ngi jàkkaarloog benn Cheikh Ousmane Touré, xaarul dara ci yéen pour dem démontrer ko vite fait que Saa Wolof toog wala beneen Cheikh Bara Ndiaye wala ñeneen, bari na ñoo xam ne nii boo waxee li ngay wax, boo waxee li ngay wax nga sos wala nga fen wala nga wax lu dul dëgg, dañ koy jëlaat buub ko ba mu mat, ëmbalaat la ko. Yooyu moom t'inquiète surtout pas. Mais muy wax nag nga di ko menacer parce que ci këru liggéeyukaay bi muy liggéey bu ñëpp bokk Le Soleil, ah loolu du ñu d'accord. Ànduma ak yow ci li ngay wax, mais noppi na maa dee pour nga waxee ko fi. Loolu mooy dëgg, on est en démocratie. Loolu laa doon kii di ko nuyu, maa ngi lay jaajëfal.
Muy noonu.